Issa Faye, dëkk Ciki, ci quartier bi ñuy wax Dandang, dëkk ci famille bi ñuy wax Kaxan Ndoce. Fa laa dëkk, fa laa yaroo, fa laa màggee, sant Yàlla tamit, macha Allah, fa laa jàngee tamit ba man fi ma toll nii. Voilà, te doon nit koo xam ne tamit dama engagé wu ci liy defar Saafeen. Loolu mooy sama engagement. Mën naa wax ne kookoy Issa. Il est là pour la jeunesse de la commune de Diass. Il est là pour l'émergence de la commune de Diass. Kookoy Issa.
Mais lu waraloon bés bi tey?
Voilà, bés bi tey nag, mën nañ wax ne dafa doon bés boo xam ne c'est un début. Parce que incha Allah dañuy def tournée pour toute la commune de Diass. C'est-à-dire dans toute la commune de Diass dañ ciy def tournée. Fii nag ci lañ commencé. Mais balaa ñuy commencé fii, woo nañ suñu naataango yi nga xam ne, macha Allah, ñuy ci dans toute la commune de Diass. Chaque village ñun am nañ fa représentant. Assemblée boobu def nañ ko bu yàggul rek à Ciki, ci kër Fat Ndione. Loolu moo nekkoon, mën naa wax ne moo sabab lii, moo sabab tournée bi. Tournée bi nag mën nañ ko démarrer fii, te fii lañ ko démarrer à Gandoune. Parce que Gandoune doon dëkk boo xam ne li tax ñu ciblé que pour mu doon suñu départ, dafa doon dëkk boo xam ne wax dëgg si Yàlla dañ leen xaw a beddi ci liy defar Saafeen. Te wax dëgg si Yàlla, bi ñu ñëwee Gandoune, gis nañ fi nit ñoo xam ne macha Allah am nañ taxawaay bu baax a baax, taxawaay boo xam ne tamit pare nañ pour defar Saafeen. Moo tax ñun tamit suñu naataango yi fi nekk, rawatina El Hadj, mu doon jeune boo xam ne tamit il est dynamique, brave et très disponible pour sa population. Looloo tax ñu choisir Gandoune pour ñu démarrer suñu tournée ici à Gandoune. Waa Gandoune amuñ seen fay. Macha Allah, amuñ seen fay. Defal nañu loo xam ne wax dëgg si Yàlla, d'après orateurs yi, mosut am Gandoune. Kon donc loolu dañ ci am mbégte bu baax a baax, di leen sant tamit. Te incha Allah seen mébét danañ ci gën a taxaw. Fatou nag lim ci defagum départ la rek. Mën naa wax ne départ la. Parce que dafa doon loo xam ne jigéen ñi dañ ko ne Fatou am nañ lu ñu metti. Mooy lan? Suñu maternité amul ndox, amul courant. Wax dëgg si Yàlla nag, courant ba installé nañ ko waaye tàkkul woon. Fatou defal leen sec ba incha Allah suba jàpp nañ ne courant bi mën na commencé tàkk. Ndox mi tamit branchement bi moo sori woon. Après El Hadj ak naataangoom yi nga xam ne ñooy ànd ak Fatou, ñu defal ko défi. Après défi boobu Fatou soldé na ko lépp ba incha Allah branchement rek moo ci des, ñu am ndox. Loolu moom lañ départ gum. Fatou tamit am na ay haut-parleur, ay ampli, lépp loo xam ne tamit baax na ci jàkke pour nodd bi ñu koy dégg fu ne. Fatou tamit équipé na loolu, macha Allah, indi nañ ko tamit. Loolu départ la tamit, dégg nañ ci yeneen doléance. Mais incha Allah suñu femme bi, suñu Fatou Ndione, suñu leader, la lionne de la commune de Diass, nekk na koo xam ne wax dëgg si Yàlla du diggee, mais muy déglu askan bi bu baax a baax. Am na yërëm, am na yërmande bu baax a baax ci askan bi. Incha Allah danañ jéem a répondre lépp loo xam ne mën nañ ko, lépp loo xam ne tamit force am, kattanam mën na ko, dana ko def. Lu dul loolu tamit, Yàlla def na tamit doon na nit koo xam ne am na relation bu baax a baax, parce que muy liggéey présidence. Am na naataango yoo xam ne incha Allah danañ taxaw ci yenn doléance yoo xam ne peut-être xaw na kaa sut, mais mën na ko lijjante, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di sant waa Gandoune bu baax a baax, di santaat El Hadj, di lancer un appel pour toute la jeunesse de la commune de Diass, di leen xamal ne commune bi ñun ñoo ko moom. Te li koy defar, il faut que jeunesse bi engagé wu. Politique du dara. Politique du dara, engagement la rek pour sa réew. Te engagement boobu la ñu jël, moo tax ñu choisir ànd ak Fatou Ndione. Mu doon nit koo xam ne nit ku jub la, nit ku am yërmande la, nit ku reconnaissant. Man nag commencé wu ma di def politique avec Fatou Ndione. Am na fi ma njëkk a doore. Wax dëgg si Yàlla, gisuma loo xam ne tamit doy na ma. Mais du ci lenn, du xaarum poste wala leneen. Mais ay jikko lay toppee nit. Te man je suis engagé pour toute la commune de Diass. Jikko ji ma gis ci Fatou, wax dëgg si Yàlla, doy na ma. Comme ni mu doyee waa Gandoune. Maa ngi remercier waa Gandoune, di leen féliciter. Seen doom la woon, Issa Faye, dëkk ci.